Moo tax xëy na domaine yooyu comme maîtriser wu ma ko, man musuma dugg ci sa live, wax dëgg Yàlla. Mais tey bi ma rombee gis nga nekk ci domaine bi, ma am lu bari lu ma ci xam, lu ma la mën a leeralal mu ibbi sa bopp.
D'accord.
Moo tax ma ne naa fi dugg.
Léegi comme ni ma koy waxee, man daan naa romb ay daggit, même compte boobu tudd Dëgg la vérité bi ñuy wax mooy publier affaire yi, contact na ma sama TikTok. Ay yooni yoon di ma ne Kaliphone doo wax si cas bi. Ma ne ko man lu ma maîtriser wul wala lu ma amut
lu la leer.
Lu leer du ma si wax.
Dëgg la.
Compte boobu tudd la Dëgg la vérité moom yàgg na ma contact sama TikTok, xëy na mu ngi seetaan, du ne du dëgg. Ma Kaliphone Sall, kañ ngay live si paa bi, wala da nga ragal wala lii wala lanan? Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko maa ngi dégg yaa ngi affiché compte bi ngay affiché faux compte la. Ñëw ma sa compte normal nga wax ma lu xew ma mën see wax. Mais nit doo def sa faux compte ñëw ne ma waxal si lii, may ñëw di si wax. Man kenn du ma jaay, kenn du ma yóbbu.
Macha Allah.
Tontu moo tax musuma si wax. Gis naa nag ay nit di si live di si wax, mais ni lay rombee. Léegi dégg naa ko sax ba revue de presse bu ma juumul Ahmed Aïdara, dégg naa ko si TikTok bi. Ñu naan Serigne Issa police a ngi koy wër. Loolu it dégg naa ko, mais ba léegi musuma taf fi ne ah dégg ngeen revue de presse nee na Serigne Issa, parce que ba léegi maa ngi maandu. Parce que magum jëmm la, kilifa la, du ku ndaw, du ku leneen, te luñ ko tuumaal dafa garaaw. Parce que li ñuy tuumaal comme moom luñ ko tuumaale nit fan la doon àndee ma wax si mooy Serigne Issa bi buñ ko fekkoon mu téye benn xale bu góor di def ak moom, am ku ko filmer vidéo, ma am ko. Nu sëñ Issa woo dinaa si wax, parce que man Yàlla rek laa ragal. Wala ma dégg moom sëñ Issa di wax xale bu góor bu mu doon sekkal, bu dee am na, di ko naan démb mbaa baaxoon na, mbaa neexoon nga, kañ ngay ñëwaat, ma dégg audio yi. Dama siy wax parce que taf naa fi ku ne. Mais dégguma fu sëñ Issa baatam ñëwee ne xale bu góor bi li ma def démb ak yow suturaal ma, wala est-ce que di nga ñëwaat ngoon, aw ma preuve, parce que nit booy sekk ak moom dara da ngay am preuve. Tey lu mu dee dee boo amee sa gel, boo ko invité hôtel, lu mu dee dee di nga ko ne allo, jël nga taxi hôtel bi, boo ñëwee ba pharmacie sangam wala ba boulangerie sangam. Bu ñibbee it lu mu dee dee di nga ko audio ne ko allo, noo gisee affaire yi, mbaa neexoon na, mbaa di nga ñëwaat, mbaa da nga koy am. Bala nga am sax photo mu jékki-jékki ne la namm naa la, da ngay am preuve. Ay jékki-jékki rek ñëw ne kii day tëddee ay taalibeem, taalibe bi ñëw di expliquer te mënu la andil preuve. Bu ma juumul, topp ma 100% affaire bi. Mais est-ce que preuve am na? Est-ce que mës nañu dégg audio pa bi fu muy waxee namm naa la, wutal ma keneen ak nañ ci nekkaat ak, wala est-ce que fu ñu demoon démb wóor naak pa, je sais pas. Donc bu ma si sori.
Macha Allah. Waaw.
Ñi si doon wax yépp tey xëy na bu ñu toogee est-ce que dinañ nelaw? Parce que tuuma dafa garaaw. Man def naa fi kii nga xamante ni mooy sëriñ kii nu mu tuddati, sama sëriñ borom bébé yi. Bu nit ñëwoon rek mooy ngaabu, bu nit ñëwoon ne ma Kaliphone ngaabu daf ma tëddee wala daf may doxaan te andiwoo preuve, du ma si wax. Mais bañ ma andilee ay preuve ngaabu, ma dégg baatam moom ngaabu si boppam ne xale bu jigéen bi ma xool sa bébé yi, ma xàmmee baatam, ma ne kii moom la. Ma gis ko moom si boppam mu photo boppam, ma xam ne kii preuve la. Ma gis moom ci boppam mu ne sama jabaru taalibe lay tëddee, ma xam ne moom la, loolu preuve la. Moo tax ngaabu boobu lu ma si góobee woon dama koy gar, dama koy def te Yàlla mooy ree. Mais kii gisuma audio, gisuma vidéo, gisuma dara, duma si wax. Man lépp loo xam ne wax naa ko, bu ma ñëwee damay play audio wala wane image wala wane photo. Képp kuy live noonu ngay doxee. Booy live nañ la dara rek nga commencé di waja jajajaj wala ngay bind info, déedéet. Bul dégg daal di gëm. Woykat bi ba mu koy woy juddoo gunu. Waaw, bul dégg daal.
Léegi Kaliman, balaa may développer li ma bëgg a développer.
Waaw, ñëwal loo bëgg.
Dama lay laaj benn question. Mbir yi yow lan moo la ci gën a jaaxal? Bu fekkee sañ naa laa laaj quoi, bu fekkee yow dinañ la laaj ci live bi, yow mbir yi loolu ci gën a jaaxal?
Lu ma si gën a jaaxal mooy tuuma yàgg na si àdduna. Man mii ay nit a ngi toog ne Kaliphone góor jigéen la. Pourtant munoon naa topp nit ñooy ni ma ne Kaliphone góor jigéen laa, ma dem ma xaru wala ma dem di tontu. Man jigéen laay war, waruma góor. Pourtant ay nit ñu ma koy accuser. Accuser boobu ñuy accuser ne Kaliphone góor jigéen la, mën nañ ko accuser paa bi. Mën nañ ko accuser keneen. Parce que Sénégalais moo gaaw, yow góor jigéen nga, yow caga nga. C'est parce que am ngeen problème, eenal na la rek dëkkee loolu.
Léegi nag muy wut yeneen nit yu ko dimbali si pour muy wax yow góor jigéen nga. Man ñaata nit a toog si live, Pape Mbaye ak nii dugg na, jékki-jékki naan Pape Mbaye li mu ñamal Kaliphone bari na. Pourtant loolu munoon na ma naqari, dootuma lekk, dootuma naan, mais du ma naqari parce que Yàlla sunu borom laa koy seedal, xam na ni sëñ Pape Mbaye mu ngi nii dugg na.
Waaw, mais Kali nag yaa ngi ñuy wax ci sa bopp de. Yow léegi li la jaaxal ci cas bi laa laaj.
Waaw, moom laa lay wax nii. Cas bi lu ma si jaaxal, après nga di sa point de vue parce que guddi na tamit, mooy kilifa bu toll ni moom. Seede may jot yépp dañoo ne nitu daara la, nit ku baax la, nit kuy jàngale lu yiiw la. Loolu laa dégg. Mais encore une fois, cas bi lu ma jaaxal, est-ce que ay preuve am na?
Loolu la si jaaxal.
Moo ma si jaaxal, waaw, preuve yi.
Très bien. Léegi Kali, ma ñëw ci li ma bëgg a développer, situation bi ni mu demee. Soxna Marie, maa ngi lay nuyu. Soxna Marie Diop, sama doom baay, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah, ñëwal, ñëwal, waaw.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Léegi li day wane ni accusation yi ak wax yiñ ci wax yépp c'est faux, te dinaa indi point par point li tax ma ne c'est faux. Parce que tey bu fekkoon sëriñ bi dafa feeñ, bi mu feeñee feeñaale ay màndarga yoo xam ne dafay jox dëgg en faveur de ses accusateurs, dafay feeñaale màndarga yoo xam ne circonstances yi muy feeñee day jox dëgg ñi ko tuumaal. Bu fekkoon lool la, kon musiba am. Waaye ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne sëriñ bi dafa feeñ, feeñ ci màndarga yoo xam ne ak circonstance yoo xam ne daf ñuy jox dëgg ñun ñi nga xam ni musu ñoo njortu lenn lu toll ni tarfatal ay ni ci safaan ci sëriñ bi. Circonstance yi mu feeñee laa wax, ñi ko gëm, ñi ko gëm, gëm jikkoom, gëm taxawaayam, ñooñu la circonstance bi jox faveur. Circonstance bii mu feeñee, ay accusateur am la fenloo, ñoom la kàccloo, ñoom la feeñal seen taxawaay. Waa Kali, bu ñu ko fekkoon ci benn ruq boo xam ne nit jotewu fa, mu takk bu moom ci baat, lan la ñuy wax? Même bu ko fa nit takkee, dañ naan moo fa takk boppam, daa xaru. Waaye teenu 6 mètres, boo taxawee yow siggi sa bopp ni di teen di xool teen bi, 6 mètres la. Du teen, forage laa bëgg a wax. Ñu bare ngi naan teen la di ko bind ci journaux yi, mais du teen. Teen mooy loo xam ne cinq rangs briques lay am ci kaw, boo taxawee sëpp ko nii di yër ci biir. Mais léeg-léeg forage la, 6 mètres, plus de 6 mètres de hauteur ak profondeur. Profondeur bi sax, en général forage yi ñooy gën a xóot, parce que ñu ngi naan 20 et quelques mètres. Donc forage boo gis, lii feeñ ci kaw nii, li nekk ci suuf moo ko gën a xóot. Alors hauteur bu toll noonu, nan la fa nit mën a yéegalee boppam ba dugg fa, ak ban jumtukaay nga utiliser ba yéeg foofu? Beneen bi ci des mooy seetaan gi nga xam ne ñooñ diine dañu koy seetaan ci circonstance yu mel nii. Bu ñu waxee ñu naan waaw, dañuy bañ ku leen wax nangam ak nangam, dañuy seetaan ba mu leer. Kilifa gu toll ni Serigne Issa, il faut aussi ñu xam moom mooy kan. Nit ñi bala ñuy nekk rek naan Sëñ Issa benn sëriñ bu ñu tuumaal, il faut ñu dugg xool moom mooy kan. Koo xam ne à l'âge de 17 ans si la la Alaaji Abdu jox tariixa Cheikh Tidiane, nga nekk ci keppaaram, màggee ci keppaaram, mu jox la Sëriñ Mansour borom daara ji, mu jox la ay ijaaza, li ñuy wax diplôme ci sunu tariixa, mu jox la ko, Sëriñ Mansour jox la yeneen, Al Amin confirmé ko, nga nekk ci seeni keppaar, lu ne nga dund ko ak ñoom, nga dem ba toll foo xam ne jamono ñëw na, nga am nattu bu la gaar, ndax tuuma nattu la, te yàgg na ci àdduna. Soxna yéen sax tuumaal nañ leen. Jullit yi, ñooñu lislaam, toog ne dañuy seetaan yoon def liggéeyam, parce que lii leerul ko ñu tuumaal, da ngay toog seetaan yoon def liggéeyam. Waa loolu bu ñu ko defee, est-ce que seytaane bi du dem ba ëpp ñu doole, ba dominer ñu, dugg ci biir yàq lislaam bi? Nitu diine bu ñu tuumaal, moroomu nitu diineem yeeg moroomu sëriñ yeeg ñépp toog, ku ne toog sa salon di seetaan information yi te naan sama yoon nekku si, nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Noonu la war a demee? Gisewu ma ko noonu. Beneen bi ci des mooy fanatisme bi. Mbiru tariixa yi jaamu Yàlla la, mag ñi dañuy jaar ci ñoom pour ñu orienter ñu, ñu àgg ci Yàlla, waaye duñu ay malaaka. Neewoon naa bu yàgg Kali, après xam naa bu ma amee sa kii, mën naa la envoyer loolu ci li passé, mardi passé la, ci benn live, bugguma tudd ki doon def live bi, waaye yéeg naa fa joxe fa ay contribution lu ay nit mënul woon a wax. Man dama ko souligner foofu, mooy ci moment bi ñuy wax naan dafa daw, dafa daw, dafa daw, dafa daw, nañu waxaale ni leneen nit mën na am lu mel ni séquestration wala ñu jàpp ko wala nangam. Te loolu bi lii feeñee tey, lu mel noonu ñu ngi ko ciy njort. Mais ñi ko tuumaal, boo xoolee lu tax wuy jiwul.
Bu séquestration naroon am, ñan ñoo ko nar a séquestré?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne fee yi nga xam ni moo jot a feeñ moo la koy wax. Mais ñan ñoo ko séquestré? Bu fekkee séquestration am na, parce que fee yi jot a am moom laa la wax. Yow Kali, mbalka moomu boo xam ne yow Kali boo taxawee 6 mètres, waxuma sax yow, du ma jël exemple ci yow, ki dàq tëb ci àddina laa wax, le monde entier, ki ci gën a njool ba pare dàq tëb, kooku boo ko indi woon mënul tëb yéeg ci kaw teen boobu. Ci digg àll boobu, ban échelle la sëriñ bi mën a adopté pour yéeg ci biir teen boobu? Bu fekkee échelle la utilisé.
Léegi teen bi dama gis benn côté dafa fëq, loolu gaa yi ko fëq tey wala nan?
Très bien, léegi fëq-fëq boobu.
Waaw.
Fëq-fëq boobu, ñi nga xam ne ñoo nekkoon sur les lieux yoor buum, mooy les sapeurs pompiers, yoor buum ba takk ko ci jëmmi sëriñ bi ba xëcc ko pour génne ko. Bi ñuy xëcc di xëcc di xëcc ba xam ne lii munul génnee ci kaw, ci kaw a kaw, fi hauteur bi jeexee, hauteur forage bi fi mu jeexee, munul génnee foofu. Bi mu demee ba tolloog hauteur suuf bi fi nit ñi taxaw ci biti, hauteur boobu fa la ñu fëq, mooy waral loolu nga gis ñu fëq. Loolu benn bën bën la woon boo xam ne parce que forage dañuy dugal benn racole ci biir, benn genre pompe, alimenté ko ci courant bi, mooy waral muy aspirer ndox mi di arroser tool yi. Bën bën boobu moom la ñu toj nag, yaatal ko pour mën koo jaarale foofu génne ko, moo waral bën bën boobu. Waaye bën bën bi du woon lu nekk foofu, ñi ko doon génne ñoo ko toj.
Ok, léegi doguma la, dama gis affaire bi, gis naa ko, gudd na.
Waaw.
Genre forage lay nduru, je sais pas.
Forage la, du genre forage de, forage la bu am ndox.
Ci kaw dafay tëju wala du tëju?
Non, ci kaw moom gisuma ñu filmer ko, parce que foofu Kali, maanaam foofu normalement bu
Parce que man j'avais pas compris. Léegi ok, foofu léegi.
Non, ci kaw tëjuwul. Ci kaw, xam nga lu tax tëjuwul?
Waaw.
Bu fekkoon day tëju.
Waaw.
Kon foofu kon du am accès foofu. Bu fekkoon lu ñuy tëj la, foofu du fa am accès.
Moo tax ma ne bu doon day tëju, est-ce que amul ubbikaay, ainsi de suite. Moom bu gisee si kaw mu daanu ci suufa suufa suuf, nan la ñu xamee ne am na ku daanu fii?
Très bien Kali, merci beaucoup. Nan la très bonne question mooy lii, mooy li ñëpp di poser. Waaw Kali, profondeur boobu, xóotaay boobu nga xam ne dama ne la yow boo taxawee ci suuf teen ëpp na 6 mètres. Xóotaay ba nag léegi dolli ko ci ñu naan 20 et quelques mètres. Forage ku ne xam na ni day xóot. Ma wax la pompe manuelle yi ci kër yi, pompe yi ñu naan kii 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 di pompe muy génn ndox, mooy ñuy wax pompe manuelle wala pompe émergée, mooy pompe yi alimenté kër yu ndaw ndawaan yi. Man bi ma ci gas, man ki ma ko gasal maa ngi taxaw, 9 mètres la ma gasal. Dafa jënd tuyau PVC bu 6 mètres, dolliwaat ci yaakaar naa 6, 7, 8, 9, dolliwaat ci 3 mètres, muy 9 mètres ci suuf la ma gasal. Waxatuma laa nag forage. Kon sëgëm teenu kër yu ndaw yi la ñuy gas mu nekk 9 mètres, kon forage ban profondeur la war a am? Ñu tàbbal foofu nit. Léegi ñu ne benn xale pël bu doon sàmm moo romb foofu, am lu koy xeeñ. Bi mu amee lu koy xeeñ, mu dem am kum ko wax, kooku dem woo chef de village xaw ma lan, ñu ñëw daal di woo gendarmerie nangam nangam. Mais xale, xale la ñu wax de, waxuñu mag. Xale nan la mën a xamee ni lii di xeeñ du nag bu dee, wala du xar buñ fi sànni bu dee, wala du mbaam mu fi dee? Lii xeeñ lu ko war a jox imagination ak xalaatu ne lii nit la war a doon? Loolu ay question la ñu war a poser.
Ok, doguma la, guddaay bi ma gis ci wet bi, amul échelle yi ngeen fa fekk, fekku leen fa échelle aussi?
Amul tous laa la wax.
Ok.
Amul tous, bant sax amu fa, bant sax amu fa. Bu fekkoon dafa yéegee échelle u aluminium, am na échelle yu oyof a oyof yu nit mën a yéegee. Bu fekkoon daf ko yéegee ba pare yéeg ba ca kaw, xëcc ci échelle bi mu yéeg, parce que échelle yooyu en général day oyof.
Mais bëgg da baax Doguma la, bëgg da baax bu waxal kale aussi, gis nañ fa ay gants yu ñuul ak corde. Gants yi ñaari paire la.
Waaw, am na benn loolu Gis na ko, gis nañ ko ci vidéo yi, ñu ñëpp gis nañ ñaari paire gants ci côté bi, te gants yi ci moment bi ñu koy gis dafa tooy, am na humidité ak corde. Léegi yooyu yëpp ay indice la. Léegi Kali, maa ngi woon ci fanatisme bi, dafa am lu mu jur. Fanatisme bi nekk ci sunu biir tarixa yi dafa am lu mu jur. Maanaam fanatisme mooy nga bëgg a jël sëriñ bi teg ko place Yàlla wala place yonent bi, wala jàpp ne kii sax malaaka la, bu ko neexee naaw. Léegi caaxaan yooyu il faut ñu génne ko ci tarixa yi. Sëriñ si jàngale wuñu loolu.
Dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañu doon gëm ak di dëggal ak di saxal ne Serigne Issa dafa dem asamaan, ci koo xam ne sëriñ bi moo la yar, di la tarbiyaal, di la jàngal diine, di la yee ci àddina. Yow nga àgg ci gëm ne sëriñ bi war naa naaw dem asamaan. Gis nga loolu, mag ñi am nañu ay martaba, am nañu ay baatin, mais am na fu mbir di toll yooyu dañ koy teg à côté. Mooy la Abdoul Aziz doomam waxoon bi mu ñëwee, dane man yooyu yëpp tegee naa ko de côté, damay seet sama baay. Dem na asamaan ak dem na biir géej ak man nekkuma foofu. Fi may nekk mooy damay seet sama baay, te loolu mooy dëgg. Waaye bëgg a taxaw naan waaw ku mën na def asamaan saa ngi nii, ku sellul est-ce que di nga yëg asamaan? Yooyu na ko taalibe yi bàyyi. Fanatisme day yóbbu nit ci bokkaale, te Yàlla benn bàkkaar la dul baale muy bokkaale.
Loolu moom amul mbindeef bu mën a laal asamaan si jóge nii. Xanaa tubaab yi parfois sax ñu yore seeni matériel ñu ne dañ te duñu yelaal asamaan si, je pense.
Bu ko defee loolu lan la jur?
D'accord.
Mooy bind boobu ñu bind foofu.
Léegi tegal foofu sa baaraam, baal ñu rek, dinañ ñëwaat parce que am na ñu bëgg intervenir. Ah, léegi tegal foofu sa baaraam, dinañ ci. Fatou Seck, ubbi sa micro vite fait, après Benet ñëw. Fatou Seck.
Waaw.
Waaleykum salaam wa
Xali, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di nuyu ñëpp ñi nekk ci live bi, di leen jaajëfal. Macha Allah, di bokk ak yéen tiis beeg naqar bi dal ci suñu kaw. Képp kuy jullit ku dégg lii am nga lu la naqari. Boo gisee nag ma dugg ci live bi, man pa bi doomam sama xarit la, doomam mooy sëy fii Pout fi ma nekk, muy sama xarit Keuz Aïda Touré. Keroog bi ma toogee 2 jours déggante wuñu, ma woo ko téléphone, mu wax ma affaire bi nu mu demee, ni ma sam papa de moo jékki-jékki rek dem, kenn xamul fan la nekk, maa ngi nii suñu dëkk. Ma ne loolu moom doy na waar di. Mu ne ma ñun weesu na doy waar, ñun ñëpp dañoo jaaxle. Ba tey tamit ma jotaat ko, mu expliqué ma ni ma affaire bi de nii la demee. Ñu am lu ñu naqari lool nag, ndax ki kilifa la, kilifa la. Tey jii bu mel woon neen lu mu mel, amaana Tiwaawan duñ ko teg fañ ko teg, cër ba mu am Tiwaawan kon du ko fa am. Kii kilifa la, am na loo xam ne rafetul, ñaaw na lool, ñaaw na lool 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 ba àgg ci lool. Dëgg Yàlla, tey nii ñu ko def nii, patam patamee ko mu feeñ démb, ñu patam patamee ko nii dañ koy suul ci guddi gi, mu mel ni ku amti ay mbokk te am ay taalibe fu ne, partout dans le monde, fu ne mu am fa ay taalibe. Kon su fekkul woon nit ku baax du am ay taalibe partout dans le monde, nekk kilifa gu mag. Malaanu wasifa moo ko njëkk a lal, nuñ koy waxee sax, sama xol moo fees ba sax mënuma wax. Tey jii nii même bu fekkul woon amul woon ay taalibe sax, am na ay mbokk. Balaa ñu ko buñ ko gisee ñu koy wër 21 jours, bu feeñee ba ñu gis ne kii kat faatu na, war nañoo mën a bàyyi ba ay mbokkam teew ñu doog koo denc. Ñu patam patamee ko ci guddi gi, denc ko ci guddi gi, mel ni ko amuti mbokk, mel ni ko amuti taalibe. Loolu ñaaw na. Li ñuy ñaan nag mooy na justice def liggéeyam, ñu bañ koo def comme Aziz Dabala. Aziz Dabala deem ngaa ngi ni fan la mujj ba tey jii mënuñu ni lii la, lii la wala laa, kenn amu ci dara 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 lu leer. Nañ ñu dimbali rek te Yàlla tax ñu leeralan ñu lii. Te bañ cee nëbb dara.
D'accord, jërëjëf. Merci. Benet Diop, ñëwal.
Kali, non, waxuma la kii laay waxal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi ma fekk ci live bi yëpp, di nuyu Marie ak ki mujjee dugg léegi pour dëggal rek li ngeen wax ci sëñ Issa Touré. Ngeen baal ma, émotion bi moo ma jàpp. Kali, man mii di wax ak yow, man Binet Diop, su ma paree dinaa la yónnee photo sëñ Issa boo xam ne mook sama doom bi sëñ Babacar, moom mi may uyu nii, moom laa fa yóbbu woon mu ñaanal ko. Ma fekk ko Noisy-le-Grand, Chérif journaliste TFM moo ma recevoir, moo ma jël si mairie Noisy-le-Grand.
Moo la jël si suuf yéegal la kay, je me rappelle.
Voilà, man la yaay sëñ Babacar, métis bi, xale métis bi. Léegi bi ñu sëriñ bi ñaa ñëwee, ma ne ko sama doom bi di day yëngatu ci football, dama bëgg nga ñaanal ko mu ba. Mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko mu barke. Mu daal di ñaanal sëñ Babacar, yëkkati jox ma, mu yëkkati man am lu ma may, mu ne ma pour yow, ne ma ak sa doom bi nekk Sénégal, te waxuma ko woon sax ne am naa doom bu nekk Sénégal. Bi ñu paree mu ne sëñ Babacar, yow de damay photo ak yow. Daal di photo ak sëñ Babacar, mu ne ma nag yow duma photo ak yow, nga baal ma ko. Pour wan la rek ne sëñ Issa nitu Yàlla ku baax la woon, ku Yàlla baaxaloon.
Ndax munul jaar fi mu jaar nag di nekk nit ku bon, ku maam Abdul Aziz ijaasal nga, ku jaar ci tarixa Cheikh, jaar ci ëttu maam Maodo bee, ay doomam ak ay sëtam ijaasal la, doo mën a def lu bon. Sénégal dañoo mën a rey gor. Xanaa xamoo ne rey gor mooy nga yëkkati tuuma teg ko ci gor, rey nga ko. Sëñ Issa, même suñ ko gisul woon mu de mu nelaw tey jii, su dundaatoon sax du yàgg ci àdduna, ndax yenn yi gor moomu ko. Waxatuma laa nag kilifa gi mu doon. Bi ma ñëwee Sénégal, man dem daaw bi may ñëw Sénégal, le 14 septembre laa wàcc Sénégal, gàmmu nekk le 15 septembre. Dama jóge aéroport rek def direct Tiwaawan. Bi ma waree ñibbisi le 14 octobre laa waroon ñibbisi. Balaa may ñibbisi dem naa ba këram Soprim extension. Bi ma ñëwee mu ñaanal ma comme ni ma ñaanale woon. Maa ngi ànd ak sama sœur sax boobu ba ñuy dem. Ma ne sama sœur comme ça, comme man damay ñibbi si Paris prochaine fois, yéen su ma soxlaa dara ci sëriñ bi ngeen ñëw ut si, ngeen ñëw ut si ko, man ma mën envoyé. Même bi ma fay jógee sax jaay na ma araw boo xamante ne paquet de cinq la, muy ma ko jaayee à 5000 francs, pour wan la rek ne sëriñ bi da doon ñaq tedd di dund di ñaq di liggéey di malgré que sëriñ la woon. Mais ñun tarixa Cheikh dañ ñoo jàngal bay dundee. Mu doon def ay transformation, amoon na jus sirop, am na bisaab, am na bu tamarin ak araw bi nga xam ne man bi may ñëw dama ko indaale.
Citron, yëpp lay maye.
Waa Citron. Pour wax la ne Sénégal dañu mën a yàq gor, dañuy tuumaal gor, dañuy fekk nit ku baax ñu yàq ko, waxal ko lu bon. Man bi ma déggee barki démb ci benn live laa romb rii rek, ma taxaw déglu ko. Léegi nag ma ne damay woo sama benn càmmeñ boo xam ne moom aussi xam na ko, ndax kooku sama càmmeñ boobu ma lay wax mi ngi fii Paris. Kali, dinaa la ko mës a présenté. Kali, man maa la woo barki démb, man maay binet bi la waxoon nga ñëw ci suñu affaire bi ñu doon def Paris fii nii barki démb samedi. Waa léegi nag kooku tamit dafa yor ay joueur, kooku agent FIFA la, dafa yor ay joueur yu bëri, ay sénégalais yu bëri fii am nañu contrat au niveau de Paris. Sëñ Issa mi moo leen ñaanal, moom mi moo leen ñaanal. Ñi koy massawu taalibe yi, di ko massawu famille bi, di ko massawu képp koo xam ne taalibe sëñ Issa nga, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla yéege ko ca barzaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf. Temps bee ñu xaw a xooj. Sëñ Ablaye Diop Xaas ñëw na, sëñ Pape Baye tamit bëgg na wax. Donc jërëjëf rek, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Jërëjëf, merci, merci Binet et courage. Balaa may jox sëñ Pape Mbaye kàddu gi, ah yàgg na fi. Waxuma ay taalibeem, mais bu dee am na ay doom, moo am ay soxna, vidéo yi xale yu góor yi nekkoon ci TikTok bi di ko taf naan sëriñ bi góor jigéen la, lu ngeen di xaar dem cybercriminalité porter plainte? Nit amu si yoon. Nit jël sa image taf la di la tuumaal lu toll ni góor jigéen, na andi preuve. Bu leen bàyyi loolu mu sedd. Te ñi koy def ñu ngi biir Sénégal. Xaw ma Lamine Kangam la tudd, xale boobu di jaay wow bët, mu ngi Sénégal gee wow koŋ. Boo demee lu ma la ndekkee suba sax xamul.
Kali, t'inquiète pas, capturé naa yëpp jox ko sama jëkkër.
Jël leen lépp enregistré ko Ngeen dem cybercriminalité.
ñu ngi si yoon boobu.
Lan moo leen fi andi? Dañoo ñëw pour porter plainte. Kan ngeen di porter plainte? Compte bi xale bu góor bi moo toog taf sunu kilifa di ko tuumaal góor jigéen. Léegi nag bëgg nañu mu andi preuve que kii góor jigéen la. C'est simple. Léegi buñ ko porter plainte, boo tuumaale nit jaaykatu drogue, day fekk nga andi drogue bi. Boo tuumaale nit jaaykatu yàpp xaj, da ngay andi yàpp xaj bi. Boo tuumaalee nit góor jigéen, da ngay andi vidéo fu mu tëdd ak góor wala audio fu ko góor tëddee wala leneen ak leneen. C'est très facile. Ay xale yi tekkiwul salaamaaleykum di ñëw di tuumaal góor yi toll nii. Jóg leen si de, bu leen sax bàyyi mu sedd. Fu mu ne nii tey xaw ma démb, est-ce que live na? Duñu live, parce que lii bu dee nit la nu du nelaw. Ngay topp nit ba nit ki ñàkk ba xanam ci yenn anam yoo xam ne kenn xamul nu mu ñàkkee ba kanam.
Kali, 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 bëggoon nañ porter plainte depuis koor ga, mais sama papa moo ne woon nañ bàyyi nañ ko déglu.
Waaw, léegi nag comme Yàlla jëlee na ko fi, yéen bu leen bañ a porter plainte, dem leen ngeen porter ji plainte. Képp ku ngeen gis ne compte la bu doon live di wax si moom yu ñaaw, jël leen lépp ngeen dem cybercriminalité. Booy boobu moom mu ngi Sénégal moom, fan yële am na ñu mu tumaal góor jigéen ba ñooñu plainte ko, mu dem mu jéggalu. Munul dëkk si jéggalu. Nit ki boo xëyee wutal sa kaa nga wax lu leer, nga andi ay preuve, mais jël góor taf ko naan kii góor jigéen la, andil firnde buy wane ne kii góor jigéen la. Loolu dafa leer.
Di wax rek Kali, man
dama doom baay.
Dama jaaxle ci Sénégal. Xam nga Kali, Serigne Babacar Sy daf doon wax naan Bala ngaa waat ni reyoo nit, bàyyil ba yombal xiyaam, Yàlla ni la, Yàlla jàkkaarloog yow ni la reyuloo nit. Ndax am na góor ñoo xam ne kàddu yi ngay teg ci ñoom rek mën nga leen da rey te yëguloo ko. Benn ñaareel bi mooy, gis nga ku mel ni Maam Abdoul Aziz Dabakh, Yàlla mi ñu tiim Kali, doo ko wax mukk te tegoo ci Dabakh. Kooku ku mu mën a jër ba yëkkati lijaasa jox la Kali, kooku amul dara loo ko mën a wax lu dul nga ni da ngay jël kàddu tuuma yu ñaaw yu mel nii teg ko ci deram. Tey giiñal naa la ci Alxuraan, ñépp ñu ko defoon, boo moytuwul ku ci tëdd doo nelaw. Ak lu tax nga def ko, ak yaa xam loo ci jublu, yaa xam lu mu mën a doon. Parce que Kalima dafa gëm ni gis nga lii bu ko njabootam toppee, Yàlla mi ñu tim, parce que jëmm ji tëdd moom, bu leen ci sonn ci dara, lépp lu war a leer ci gannaawam Kali dina leer. Loolu moom man maa la ko wax. Waaye dafa am loo xam ne ci wàllu zaahir bi laay wax. Gis nga tey ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, nañu jug teg ci seen dagg ci seen tànk tubéy ba nga xam ne képp koo xam ne laal nga ci lii di nga weeru bëccëgu ndara kàmm. Gis nga tey ci suba ba léegi Kali, góor gi foo xoolee ay vidéo am rek sa yaram daw. Ñaari rek ngay jàng ci moom: jaamu Yàlla, liggéey. Te Baye Niass daf doon wax naan ponk l'islam bu amoon benn bu mu ciy dolli, liggéey lay doon. Tey da ngay gis yenn ci ay vidéo yii mu ngi ci tool yi, yii maanaam nga xam ne ku wàcce boppam, ku oyof moo nekk nii. Nga war a xam ne tey Kali, wallahi dara lu jëm ci rëy nekkul ci jëmm jooju. Kon kooku tey boo demee maanaam Sénégal, ku mel noonu Yàlla indi ko fi, xam ni nga war a am soxla, dem tàllal loxo mu ñaanal la, wallahi nga jàkk ci sa borom dem mu gindi la, jéggal la. Kooku Kali amul benn pexe booy dox ci moom lu dul yëkkati kàddu tuuma. Doo nekk nag yàgg na ci àdduna. Gis nga Kali, asgor rek la ñu tuumaal. Waaye Kali dafa am yenn tuuma yoo xam da ngaa wax wax bu am solo, jéggi na sax waxuma lay taalibi, mais ay njabootam après yow mi ko wax ak li tax nga wax ko ak la nga ci jublu, après loo ciy gañe. Parce que tey Kali, gis nga lii yoon, yéen a ngi naan yoon na ci def liggéey, mais yoon warta xaar ngeen leen di woo ci lu mel nii Kali. Parce que tey gis nga lu mel nii mun na indi loo xam ne Yàlla bi ñu tim ci réew lu nekk après ñun ñëpp ku nekk mën naa taf sa gémmiñ. Ñi nekk ci kaydu nii suñu yëgoon teel cee dox. Lii daal ci gàttal Kali, gis nga képp koo xam ne yaa ngi dégg live Kaliphone bi ak képp ku mu mën a doon te lu baax rek tax laa jug. Gis nga lii jarul sax xaar ci jabootam. Lii képp koo xam ne lu baax tax na laa jug, war nga cee taf sa tànk tubéy ba lii leer leer. Parce que Kaliphone lii dafa metti, ndax ku xool Cheikh Issa xam ne jëmm ju baax la, ku ko xool xam ne jëmm ju tabe la, ku ko xool xam ne jëmm ju oyofal àddunaam la. Kon Yàlla na Yàlla leeral léppam ci barke yonent bi.
Marie, lan nga bëggoon dolli?
Waaw, kon dinaa la revenir aat incha Allah demain lu ñu joxe lu sëñ bi wax ci autopsie bi rek, vu que moom moo fi kilifa. Donc waa Kel dafa sori, umpaañ muy toog foofu ak doom yi, comme sëñ Issa benn doom bu góor la muy maam Abdou, mooy daanaka sama seexu jëkkër bi ma la doon wax ñoo nàmpandoo. Donc ñu ci procureur bi mu leen joxe autorisation, exhumé nañ corps bi ci ngoon, yóbbu nañ ko Dakar. Léegi ñu ngi xaar résultat autopsie bi pour mën a xam genre de décès bi, ndax dañ ko rey wala ndax suicide la wala après ñu soog ko yóbbu Kel incha Allah. Léegi lu ñu si xam rek man dinaa la message PV jox la ko incha Allah. Jërëjëf Kali, merci beaucoup. Maa lay remercier si turu famille bi yëpp. Jërëjëf, xaasa bi lay tawfiq. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, waaleykum salaam, merci. Dëgg bëgg da baax, bisimilah.
Waaw, macha Allah Kali, intervention yi am na solo. Cheikh Abdoulahi, ñu ngi lay ziara. Diop sama doom baay, ñu ngi lay ziar, di nuyu sëñ Pape. Kali, ma résumé ko rek li des, ma résumé ko parce que sëñ Pape mu ngi lay xaar ak ñeneen ñi. Waaye gars yi dañu indi ay témoignage ci sëriñ bi. Man nag sama biir wax day am ay témoignage ak ay mbir yoo xam ne dafay tax mu ibbi xelu nit ñi tuuti. Démb am na koo xam ne daf ma sant gërëm ma, ne ma wax dëgg Yàlla ibbi nga sama bopp, parce que man maa ngi doon bàkkaaru rek di dem, mais dimbali nga ma. Te dama jël sama temps ma leeralal ko plus de 3 heures de temps, ma koy leeralal ci mbir yi ba mujj mu gindeeku, xelam dellusiwaat, mu door am retenu. Waaye lii seytaan yi doon wax moom daf ko gëmoon, te mbokku taalibeem la, mbokku pas-pasam la. Waaye léegi maa ngi yemoon ci Sénégal, bu fekkente ni kuréel gu nekk bu ñu tuumaalee seen ñoñ, surtout ñooñu diine ñoo gën a aay ci loolu, bu ñu tuumaalee seen ñoñ dañuy toog di seetaan ak naan nañu ca maandu, nañu ca nangam nangam. Sénégal dañuy jàpp nit, gis mu liggéey lu ne, ñu teg ci seen bët, ñu xëy rek gëm ay wax loo xam ne dañ ko wax ci moom. Cheikh Abdoulaye day nekk ci dëkk bi def lu palpable, lu nit mën a teg loxo.
Wallahi.
Nit jóge fële gëm ci moom benn fen képp bu benn nit fen ci benn bëccëg, Mu gëm ko, fàtte li Cheikh Abdoulaye liggéeyoon ci réew mi. Waaw, foofu bu ñu fa tollee, fu ñu jëm? Ànd ak lii lépp nag, ñu ne sëriñ si waruñu di wax ci situation yu mel nii, dañu war a maandu. Pourquoi ñuy maandu? Kenn waxul ne na sëriñ si wax ne kii deful dara, kii nangam nangam, kii nangam, déedéet. Waaye moom fi mu aju waroon nañu génn, te ñun ñii ñu aju fa yaakaar fa. Bëgg da baax laa bind sama taaw, moom laa ko tuddee. Tiwaawoon laa yaakaar. Sëriñ Issa lu mu am Tiwaawoon la. Koo xam ne Cheikh Abdoulaye bi nga amee 17 ans ci nga nekk ci keppaaru Alaaji Abdu.
Allahu akbar.
Bi mu demee ba ay atam sori lool, mu xam ni li ko dese ci àddina bareetul, mu jël la jox la sëñ Mansour borom daara ji. Sëñ Mansour borom daara ji, lépp lu Alaaji Abdu defaloon sëriñ Issa, sëriñ Mansour da koo triplé. Alaaji Abdu ijaazatul itlaax la joxoon Issa Touré. Bi mu demee ci sëriñ Mansour borom daara ji, da ne ko itlaaxul itlaax laa lay jox. Parce que diplôme bi nga am ci Alaaji Abdu, utiliser nga nombre nit yi nga war a may wérd tarixa tijaan, nombre nit yi nga war a may jeex na ba Alaaji Abdu dolli laat la des milliers de personnes, loolu tamit jeex na. Kon man du ma fi nekk sax di la dolli di la nangam, dama lay jox itlaaxul itlaax, nga bokk ci capitaine du tarixa bi.
Xoolal loolu.
Borom daara ji defal ko loolu, muy may ay junni junni nit tarixa bi. Loolu témoignage la ci moom. Léegi nag Cheikh Issa, li nga xam ni sànq xam naa boobu ñëwagoo, dama wax ni bu fekkoon dafa feeñ, am na circonstance yu mu doon feeñee, dafay gàcceel njabootam, gàcceel ñëpp ñi àndoon ak moom.
Dëgg la.
Waaye circonstance bi mu feeñee dafa jox dëgg ñëpp ñi jàppoon ne lii loxo ngi ci. Parce que mënuñu laa génne ci circonstance yu mel noonu, foo xam ne ki dàq tëb ci àddina bi, gën a njool ci àddina bi, boo ko indi woon moom kese, yorul benn jumtukaay, mënta yéeg foofu.
Dëgg la.
Lu ko fa tëmbal nanu ko wax nit ñi. Beneen bi ci des mooy bi ñu ko génnee, lan mooy ndeyu ñu génne ko guddi, denc ko guddi?
Allahu akbar.
Li ci yéeme mooy dañu ko bëggoon denc ak yéreem yi mu soloon.
Est-ce que
Waaw, dañ ko bëggoon denc ak yéreem yi mu soloon.
Allahu akbar.
Demba Aw ne leen loolu du am. Li ñuy def mooy kii kilifa la, nañ ko autopsie, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale. Ñooñu ne ko dañoo jot ndigalu procureur. Te man gëmuma loolu, man gëmuma ay ndigalu procureur. Loolu la ñu wax, waaye est-ce que loolu moo am? Ci la ñu xool foofu ci alentour yi, bunt bu yàqu. Moom la ñu servir comme jaag, bunt bu yàqu, ñu jël ko, wuti ay mbàjj, laxas ko ci, yóbbu ko ba ci fa ñu bindoon ne maa ngi dem kaw asamaan. Loolu waxoon naa ne ay saay-saay ñoo ko fa bind pour détourner attention taalibe yi nga xam ne dañu fanatique, waaye pour détourner attention wu seetkat yi. Ñi nga xam ne ñooy les forces de l'ordre wala les hommes de tenue wala leneen, seetkat yi, pour détourner seen attention, ñu bind fa loolu, simmi ay dàll foofu. Sama benn xarit ndeysaan bu fanatique, waaye bëgg rek fanatique moo tax nañu moytu fanatique, fanatisme bi ci tarixa yi.
Dëgg la, gënul.
Dafay fatt suñu xel. Ñu ci bari maa leen ci génne, bu leen fi ne naan dem na kaw asamaan. Fii ci kaw suuf la ñu ne nañ ko lijjanti fii ci kaw suuf. Ay dem na asamaan ak yooyu, loolu waxi picc la, nañ ko teg ci suuf.
Dëgg la.
Ñu ci bari maa leen ci génne. Bu ko defee, li tax ñu bind loolu foofu, c'était pour détourner l'intention de ces talibés et des ñi nga xam ne ñooy seet. Ñu fàttali aussi ne sëriñ bi da doon bind français.
Ndeysaan.
Léegi nag mbind moomu, benn taalibe ne ma mbind mi mbindu sëriñ bi la, ndax nduroo na lool ak bindam. Mu wan ma bindu sëriñ bi ci français. Ma ne ko man calligraphe laa. Boo ma joxoon mbindu Kaliphone tey mu bind français, ñu jox ma mbindam, mën naa ko bind, copier ko ba ku ko gis ne lii mbindu Kaliphone la. Parce que man calligraphie def naa ko.
Dëgg la.
Bu ko defee seytaane mën na bind loolu foofu pour détourner attention doomu aadama yi. Loolu aussi ay mbir la yuy wane ne rek lii xel tey na ci ak suul gi ñu ko patam patamee suul ko. Ci suul googu, Abdoulaye, dinaa la ci wax ne Cheikh Issa Touré ak li mu liggéey, Yàlla fay na ko. Xam nga ci nan?
Dëgg la.
Cheikh na Tidiane mi mu yaakaar, Serigne Issa Touré am na loo xam ne Cheikh Tidiane amoon na ko.
Dëgg la.
Te sunu mag ñu bari fii ñu yaakaar ci Sénégal, benn benn ñoo ko ci am.
Dëgg la.
Yaayu Seydi Jamil, Serigne Moustapha Sy Djamil, yaayam amoon na ko. Géeju Tëngéej gii bi mu demee bay nangu armeer yi, Alaaji Abdou moo dugg xalwa, def ay ñaan, joxe ndigal ne nañu ko déplacé yóbbu ko Louga. Yaayu Serigne Seydi Jamil.
Dëgg la, ak soxna Roqeetu Njaay.
Soxna Roqeetu Njaay.
Wayjuru Serigne Babacar Sy.
Amoon na ko.
Serigne Issa Touré amaat na lu mel noonu. Cheikh Tidiane amoon na ko. Cheikh Tidiane dañu koo suul, mbir mi indi ay coow.
Dëgg la.
Ñi ne waruñu koo suul foofu parce que dëkku fa. Nañu def ay pexe, bu guddee ñu dem sulli ko, sàcc ko, yóbbu ko, parce que kii buñ ko bàyyee fii ñun dañuy ñàkk. Ñu bàyyi ba guddi ñu dem yor ndànk sulli Sidi Ahmada Tidiane, daa di dem pour yóbbu ko dëkkam pour suuli ko fa.
Wallahi.
Magu dëkk ba ñu informé leen, ñu ne nañ leen takku kat dab xale yi rey leen.